Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi seetaan Khidma 28. Bant bii ngeen di gis mooy li nga xam ne moo des ci xayum Njaareem gi nga xam ne moom la sëñ fa la sëñ Tuubaa doon toog. Wax nañ ne sëñ bi moo ko jëmbatal boppam, di ko suuxatal boppam ba mu doon garab bu mag boo xam ne daana fa toog mook magi Njaareem bi. Xay gi nag ci wetu néegam la nekkoon. Xay bu bëri taarix la, bëri na luñ ci wax lool, waaye li nga ci mën a jàpp rek mooy sëriñ bi nee na ci suufu xay googu lañ ko njëkk a joxe ñam wu jóge àjjana. Kon xay googu mata siyaara la bu am taarix. Boo duggee kër gu mag rek ci biir moom ngay jàkkaarloo dend ak néeg bi nga xam ne fa la sëñ bi delloo ci boromam. Lii ngeen di gis nag ab liggéey la boo xam ne dañ koo def di ko gën a warmalee xay gi, utal ko gris yoo xam ne da koy muur, da koy wodd ba mu gën a aaru, ba mu gën a warmaw. Liggéey boobu moom ngeen di gis ne buntu baa ngi nii. Waaw, buntu baa ngi nii, xay gaa ngoog, gris yaa ngoog. Waaw, kanam geeg gannaaw geeg lépp lañ woddee ay gris. Te loolu it am na xisa boo xam ne da koo indi, ndax sëñ bi mas na koo am na ko mas a ñëw jam ci pont, am ko yëgee mu naqari ko lool, ba woolu kenn ci mag yi ne ko sàkkitu seng yooyu desoon jël ko nga muurale ma ko xay gi, ba kenn du ko jotati ba di ko gaañ ba di ko nga di ko ñàkk a warmaal. Kon wax jooju moo ñëwaat nii ci gris yi nga xam ne mbokk taalibe bi ñu ko ci tegal. Waaw, fii nag mooy néeg bi nga xam ne fa la sëñ bi wujjee boromam. Moo xëy ñoo dend ci néeg bi la daan jaar. Buntu baa ngi nii, ci buntu bi la daan jaar génn toog ci xay gi. Waaw, néeg baa ngi noonu ak photo sëñ bi ngoog, néeg baa ngoog, néeg baa ngoog. Ok, néeg baa ngoog, ñeenti côté yëpp. Léegi vitre bii ngeen di gis nag ci biir fa la sëñ bi tëdd keroog 19 juillet 1927 bu ñu ko fa fekkee, foofu lañ ko fekk mu tëdd ci basang rombul jaan. Basang googu sax ba léegi ma nga fa, ak lenn ci bagage yi nga xam ne moo newoon ci néeg boobu. Bagage yooyu moom ngeen di seen nee ci biir vitre bële. Waaw, kon muy barabu siyaar, barab boo xam ne ku dem Njaareem man faa yegg siyaare ko. Boo duggee ci kër gi rek ci moom ngay njëkk a jot. Néeg bi ak xay gi ñoo làng. Ak ay buntu baa ngi nii, fii la sëñ bi doon jaar génn toog ci xay gi. Kaarkar la, barab bu mat a siyaare. Yéena ko mbokk yépp nag, ku demati Njaareem bu ko mooy mukk, na nga fa dugg siyaare ko, ndax barke rek la.